Yoonu Baye Fall bi, yoonu Maam Cheikh Ibrahima Fall yaatu na. Dañoo màndu si yoonu Baye Fall bi. Lu nga xamagul léegi de, ëllëg na ngay xam. Gis ngeen Maam Cheikh Ibrahima Fall, wóorul Cheikh Moussa Fall ca àjjana moo ko téye. Wóorul Cheikh Moussa Fall. Xam naa dañuy gàttal ko kàddu yi, su ko defee jox Serigne Cheikh naa mu Serigne Cheikh Fall ndigal. Xam naa moom mu dugg si ay kàddu yi rek, ndax ak jëmmam maa ngi dañoo yàgg lool. Waaw, ma bëgg bàyyam lool, bàyyam nekk di raisonnement maam, ndax si Abou Mbacke ak si Cheikh Ndigal ay doomu bàyyi lañ, ay doomu nijaay, waaw.
Suñu xel àggu fa, waaye ñu doxee ak taalibe, ndax ak taalibe mooy jariñ nit. Nañu xam ne ñun murit am nañ lu jafe, ndax murit ba murit jeex mooy baax rek. Sëñ Touba ñu bari danaan Sëriñ Touba mu ne su koo xam ci benn côté, danaan mënees na koo xam, ndax sëñ Touba mooy lépp lu baax, lépp lu loo gis muy baax rek jàppal na loolu mooy Sëriñ Touba. Waaye nag Cheikh Ibra Fall dañu dimbali ci côté boo xam ne mboolem ñi ñëwoon ci Sëriñ Touba ñëpp a jàngoon alxuraan, waaye taxul ñu xam kan mooy sëñ Touba. Jàng alxuraan taxut a doon murit de, murit ndimbalu Yàlla. Sëriñ Touba nag loolu la maam Cheikh Ibra Fall indi ci sëñ Touba, muy nangu dogal. Bari na ñu fi jàng alxuraan te nangu dogal. Am na ñoo xam ne jëmm yi ñu leen def, am ñoo xam ne nangu dogal boobu. Ku nangu dogalu nag, dogalu Yàlla nag, sa jaamu Yàlla dafay des. Loolu tax maam Cheikh Ibra Fall yoon xol bu rafet nangul Sëriñ Touba li ko Yàlla jox, te àggoon na foo xam ne Yàlla mi ko moom moo ko tegtal sëñ Touba. Kon bu doon wit Yàlla def naa du àgg ci sëñ Touba, ndax Yàlla mi ko moom moo ko tegtal sëñ Touba. Waaye loolu li muy firnde mooy nit bu nekkee ci néegam du xam leeraay jineer ba, ka nekk ci bitti mooy xam leer. Loolu la Cheikh Ibra Fall def ci suñu diggante sëñ Touba. Sëñ Touba nee na wasitukum yaa jumlati talabi bi talabil ilmi maa murid du dara lu ay teggi. Da nga gis koo xam ne alxuraan soriwu ca, xam-xam soriwu ca, waaye sëñ bi da koy yar ba boo jëflanteeg moom da ngay xam ne kaamilul ihsaan la, kaamil buy dox la ci wax ci lépp. Da ngay gis koo xam ne day doon Baay Faal seen kër, ñëpp tàmbali ko di ko roy.